Mbokki Lamsar, mbokki Diamaguène, ñu ngi leen di nuyu. Ku ne xam na ne Leewtoo Production dafa tëgg ñaari champion, ñaari ndaanaan, ñaari mbër waada, le professeur de l'arène ak le technicien de l'arène. Kii nee na mooy professeur arène bi, mooy Tidiane Faye. Wala waa arène bee ko ko tuddee Ndandi Fall, waa arène bi tuddee ko le technicien de l'arène. Ñoom ñaar di ay ndaanaan, di ay bërëkat. Leewtoo Production boole leen, ñu war a laale le 6 janvier incha Allah. Tey Tidiane Faye war a def point de presse, war a jàkkaarloo ak askan wi, war a jàkkaarloo ak presse bi, wante war a jàkkaarloo ak adversaire am, wax ko lan la ko war a andil le 6 janvier incha Allah bu ci Yàlla andee. Léegi duñ def rek lu dul bàyyi Tidiane mu nuyoo, ñu soog a doxal ak moom ci biir waxtaan bi. Ay ca bismillah Tidiane.
Bisimilah. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Muhammad, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa Tivaouane Lamsar yëpp. Ñuy nuyu waa école de lutte Lamsar yëpp, di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao, Cité Nalla yëpp, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di leen ziare bu baax, di nuyu waa presse bi, di nuyu sama kër si père Moussa moo xam ne moo toog sama côté ndeyjoor ak suma rakk bu laal ñoom père Ndongo, ñoom ñëpp daal.
Mën na ko téye, mën na ko téye waale bëriwul.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy suñ kilifa muy Max Bargane ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Niang di suñ président écurie.
Xanaa kay micro booy laay xalaat kay.
Di nuyu waa Tivaouane Lamsar yëpp.
Du problème. Am téye waale micro yi, téye waale micro yi. Ayca jegal ñu mu téye waale micro yi. Ayca demal waaw. Demal non.
Waaw, di nuyu waa Tivaouane Lamsar yëpp ku ni ma ko waxee rek.
Li muy dajale gën a diis yow.
Di nuyu mafia bi yëpp nag, mafia yi yëpp yi nga xam ne ñoo nekk Lamsar yëpp nag.
Waaw na wàcc tuuti, voilà, baax na, waaw mu wàcc tuuti waaw.
Mafia yi nga xam ne ñoo nekk Lamsar yëpp maa ngi leen di ziar. Ñoom ni ñu waajee combat bi sax dafa doy waar. Ñoom waa ji nee na am na ay mafia, waaye bu bés baa lay xam amul mafia. Waaw, comme ni may waxee chaque jour rek, di nuyu waa Lamsar ak Tivaouane yëpp rek. Su ma ko waxee du ma bàyyi kenn. Képp koo xam te ne tund bi ñor na la, képp koo xam te ne tund bi ñor na la, képp koo xam te ne doomu Tivaouane Lamsar nga ak Cité Nalla ak Diamaguène ñëpp, ñu ngi leen di ñoo woo si combat bi. Bu ñu woowee kenn dañuy mën nañoo juum ndax ay nit lañ rek. Waaye képp koo xam te ne Tivaouane Lamsar Cité Nalla yëpp ñor na la ak Diamaguène Sicap Mbao yëpp ñor nañ la, ñu ngi lay woo si combat bi. Bu ñu woowee dinañ juum, moo tax ñuy wax loolu ñu généraliser. Koo xam te ne Tivaouane Lamsar ñor na la rek, te nga xam ne yow da nga koy woote ne direct bi sa yaram la nekk rek, ñu ngi lay woo si combat bi. Ñëpp rek, ñëpp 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 rek. Waaw.
Ayca jaajëf Tidiane bul laal, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Tanor bu Diourbel, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, ñoom Sentel ak espoir yi Lansar yi fi nekk yëpp ak fils de Max. Mais Tidiane, Ndandi dama faa dem démb, moom nee na combat bi suñu ko defoon buntu Lamsar sax bu la dalee, bu dalee ci sa kaw combat bi day jeex. Looy wax ci loolu? Ayca Tidiane.
Waaw sama gars yi, wax naa ko signature contrat bi waaye gëmuma te xamuma, après lay comprendre.
Waaw.
Nee naa ko danga maa umpale. Man ñi ma bëri amul ñu ko, maanaam da ngay wàññi ñi nga xam ne ñoom laa tollool, ci ñi ma tollool. Bu dee dayoo moo tax muy wax, yàggatul samedi la te ñaari fan daanaka ñu moo tax suñu diggante incha allah rabbi.
Nee na bi mu la gisee ci signature de contrat bi dafa xeeb taay bi nga andi, dafa foog ne di nga ëpp nii, mais nee na li nga andi ak moom li muy yëg ci yaramam, heure bu mu la dalee doo taxaw.
Man xamal ma si gën a neex, bi ma ko gisee damaa kontaan ndax état de forme bu andi.
Lu tax? Tidiane Ndandi Fall nee na combat bi lenn dong nga ci yaakaar, lenn te fàtt na bunt yëpp, muy jàpp tànk mbaa nga bëtt ci fulaa yi, te nee na heure boo laalee tànkam bu la lokee jàmm gën nga jëm.
Man
Ndandee ko wax de, du samay wax, waxi Ndandi la.
waaw Sama gars yi, waa gars yi ñu teewlu.
May leen ko mu tontu, sama gars yi.
Gars yi, comme point de presse dañuy def.
May leen ko mu tontu.
Comme point de presse lay def. Te journaliste ñu fi toog. Kon moom mu ngi may bàyyi xel. Loolu laay koy wax, kon moom mu ngi may bàyyi xel.
Ah.
Waaye nag naa kon li may wax rek chaque jour moo koy wax.
Ah.
Dama ne ko moom dafa umpale, am lu mu umpale ci Tidiane, loolu rek laa koy wax.
Daa am lu mu ëmpale ci yow.
Tidiane kenn ko canaliser.
Tidiane, Ndandi bu jëlee sa tànk. Non, boo jëlee tànku Ndandi.
Waaw, déggoo ma de.
Moom nee na mooy nee na yow jël tànk rek nga mën.
Moom moo toll foofu noonu.
Boo nee cirib ci tànk bi.
Déggoo ma ne de, déggoo ma ne. 10 yu ma bokk laa yor, 10 10.
Dégguma.
Dama ne may leen tuuti waay, may leen tuuti.
Gars yi ñu dégloo waay.
Gars yi ñu déglu.
Ñu dégloo ndax ñu mën a am son bu baax.
Waxee ma bakkan de. Dama ne 10 10 10 yoo xam ne dama ko bokk laa yóbbaale. Xam mooy lan? Mooy 10 kele yoo xam te ne tey jii fu ma laal rek ñu naaw maa ngi moom.
10 clé.
10 kele.
Pour mu demaat fa nag foog mu jël ci xale yi daan pour demaat ci kaw. Léegi nag ñu gis sa combat yu mujj yi diggante ak Alioune Sèye Junior umpale na la ba mu dëggalee boppam dafa jeex ba muy daanu sax comprendre wul. Ñu gis sa diggante ak Kewel nga ñëw téye sa bopp, sa diggante ak Nandi Fall da ngay ñëw téye sa bopp xaar ko ndax moom mooy xale mu ñëw def voilà. Parce que dañuy gis ni que Tidiane su côté luur yi on dirait que daf si xaw a am tuuti problème suñu ñëwee téye seen bopp, ndaxte gis nañ sa yenn combat ak yenn luur yi suñu ñëwee day gaaw waaye suñu téye seen bopp day xaw a doy waar. Loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu neex yow li nga wax nii neex naa tontu. Xam nga lu tax neex naa tontu?
Ah.
Dama dugg or kalaaf bëre fa ak Birahim Nguer mu mot 120 kilos, may posé 85 kilos. Ma bëre fa ak Madine Khoule muy mot 130 kilos. Ma bëre fa ak Pape Sène muy mot 130 kilos. Kon loolu am ma problème boobu de. Te booy seet si dama sama diggante Kéwél bëgguma ñu ciy waxaat. Xam nga lu tax? Combat bu jàll la. Kéwél bi làmb ji jeexee ñëpp teg nañ ko micro, dégg ngeen li mu wax, ñëpp dégg nañ li mu wax carrément. Bi ko journaliste yi jëlijee li mu wax leer na. Dara liñ foogoon ci kii loolu nekkul ci moom.
Mais Ndandi am na
Ba pare nañ ma may rek. Waaw.
Ay ca Tidiane ñëwal, xaaral tuuti rek, yow wiiril nii, yow fii la la soxla kay, wiiril wiiril, yow wiiril rek, wiiril ba pare, waaw wiiril wiiril, waaw wiiril fii.
Ayca Tidiane, ayca Tidiane.
Ayca Tidiane ñëwal.
Waaw, comme li may wax rek chaque jour, ñu déglu la tuuti, ñu déglu la tuuti.
Gars yi, gars yi, gars yi, ñu dégloo waay, ñu dégloo waay.
Man bëgguma ñuy wax si combat yi jàll, bëgguma ñu ciy wax. Xam nga lu tax bëgg ñu ci wax?
Lu tax
Làmb ju jàll la. Moom da ngay dégg bi Kéwél bi làmb ji jeexee, da ngay dégg li mu wax ay entraîneur am. Ñëpp dañ ne woon bu ma jël combat, ma jël combat bi ndax baaxul, loolu la ñu wax. Ñun dépassé nañ foofu noonu. Ñun tuñ tey yi bu ñu demee bay am leen loo xam dañ ciy xel ñaar si làmb rek dañ koy bàyyi. Ñun foofu lañ toll wax dëgg yàlla.
léegi?
Maa
Waaw, Babacar mi ngi ma sifflé waat ne que Kewel Nandi da kaa daan mu ngi nii rek moom.
Ndandi nee na daan na Kéwél.
Est-ce que du loolu moo tax moom Nandi am tuuti excès de confiance?
waaw, loolu dara si làmb. Làmb daanante moo fi nekk, daanante.
May Babacar tu puusal tuuti, yaa ngi si champ bi.
Làmb daanante moo fi nekk. Da ngay daan ñii, ñii daan la. Moom ban Kéwél la bëre ak man ban Kéwél laa bëre, loolu moo jar a wax. Kéwél bi petit combat bi muy bëre petit combat la bëre. Man ban Kéwél laa bëre, loolu wax du yàqu la.
Jërëjëf Tidiane Faye. Ñu ñëwaat ci beneen question. Ñu gis tey mbër yi nga xam ne ni da nga toll ak ñoom génération, amaana suñ doon def point de presse mbaa ñu doon def open press, mbooloo mii ñëw fi duñ fi ñëw te da ngaa ne fomb da ngay fomb open press bi, point de presse ngay def.
Yéen am ngeen question
Tidiane, liggéey bi est-ce que yomboon na pour nga def la reconquête des cœurs supporters yi? Liggéey bi lan la? Parce que dañoo gis tey jii nii xale dañoo am benn cofeel bu extraordinaire ci yow, xale yi ku ciy bëre yaa ngi ci ginnaaw. Liggéey boobu noonu lan la ba tey jii, ndax mën nañ xaar Tidiane mobilisation buñ daa gis ci Tidiane samedi incha allah?
Waaw, loolu jafewul. Xam nga lu tax ma wax la ko? Gis nga doomu aadama. Loolu sëñ Fallou moo koy wax ne nit da ngay oyof ñu yëkkati la, boo diisee da ngay diig. Man amul laajal booy nekk fii mafia yi, amul benn kër gu ma dem naan la ay non damay point de presse. Yàlla xam na ko, dama ko def rek sama portable Lancé ko moom mii moom sax ma defal kii bi nii nii, Yàlla xam na ko. Mais li lay wan loolu noonu te démb loolu démb si guddi la, démb si guddi.
Ñoo nekk buñ koy liggéey.
Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Amul kenn koo xam ne ñëw naa si moom ne ko lii ak lii. Xam nga loolu ñuy ji la rek. Doomu aadama daa am loo xam ne boo ko jiyee nit ñi dañ la koy fay. Loolay problème bi. Boo jiyee loo xam te ne tey jii nii da lay wóor ne boo ko jiyee boo góobee kenn du ko lekk.
Kon samedi ñuy topp Siteu, ñuy topp Bour Laal, ñuy topp seen ginnaaw, ñuy topp xale yi nekk sa ginnaaw yëpp, mun nañ xaar samedi ñu ñëw topp sa ginnaaw dooleel.
Waaw, loolu jarul wax, xoolal ñu nekk sama ginnaaw rek. Nii nii nii. Maanaam ñun toog xamuñu benn xale. Ñun bu mbër mi bëri premier combat bu bëri sax dañuy dem stade. Ñun loolu wax dëgg Yàlla loolu ñoruñu. Ñun làmb moo ñu ñor. Suñu bëgg-bëgg la. Tey jii nii ana tonal yi nekkoon biir Lamsaar yëpp, xaaj bi yëpp tey jii nii Yàlla dogal na ñu ngi ci kaw. Kon ñun réussir nañ loolu, suñu président ak suñuy kër si réussir nañ seen liggéey. Parce que tey jii nii amul benn mbër boo xam ne da nga koy dégg fii, dégg doon ko dégg Lamsaar, équipe Lamsaar te amul fu mu jàpp. Kon ñooñu ñëpp tey ñu ngi am na fu ñu jàpp. Kon sant Yàlla bu baax. Kon moom boo fi nekkee tey jii ñu si bëri ma leen di dooleel, ñu si bëri nekk sama ginnaaw, ma nekk seen rak. Su ma amee combat nii nii barki Alxuraan xale yi ñoo may jëpp ni ko forcé, da ngay samp par la force. Kon loolu liggéey si xale yi la quoi. Kon yow boo leen nangulee loolu da lay wóor ne après da nga koy ñoom duñ la ko bañal. Kon cër la daal.
Kon lamb ji kontaan nga si.
Waaw, bu baax a baax.
Muy la am solo Tidiane Faye. Combat bi yaakaar naa ni bokk na.
Waaw. Waaw, walaay dëgg la, walaay dëgg la. Waaw, doom day. Waaw, ma ñëw tuuti rek. Daa am sama rakk joo xam te ne tey démb dañu waroon pour def open press, mais dafa génn àdduna démb. Moom moo tax ñu def point de presse nii nii. Moo tax bëgguñ sax ñu yëngal, wax dëgg Yàlla. Ñu koy wax Pape Diouf, ah, ñu koy ñaanal rek Yàlla xaare ko àjjanal firdawsi. Ndax démb barki démb rek si guddi gi sama rakk bii nga xam ne moom lay toogal, bi mu jógee fii fa la dem, bi mu toogee fa la nekk di wérante combat Modou Lo ak Boy Niang bi. Yàlla xam na ko, si guddi gi lañ ko wax ne ko gaañu na. Kon nag kenn xamul suba, tey rek lañ xam. Kon nañ ko ñaanal Yàlla defal ko mu xaare àjjana firdawsi. Jërëjëf.
Jërëjëf Tidiane Faye, muy lu am solo. Ki fi jógee ñu ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni foofu la jógee. Ambiance bi léeg-léeg du mën a ñàkk ndax cofeel gi nit ñi am ci yow moo waral lu ni mel, moo tax des fois dañ leen di comprendre. Ba ma ñëwee ci arène nationale fekk fa Tidiane Faye, ma gestu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall. Ci laa jël micro bi daw xëcc la xëcc ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall, gis ni combat bi combat tactique la, combat technicien la. Ma jaxase leen yéen ñaar, kenn ku ci nekk nangu ne war naa mën a bëreeg moroomam. Su ma juumul action boobu bokk na li tax promoteur yi wala ménagères yi gis ni combat bi jaadu na te ku ko tëgg amateur yi dañ lay wuy si. Kon bu taxawee loolu suñu fierté la. Ma gis Tidiane Faye da ngay bëre une deux, adversaire saa yi répondre nga wàcc ci suuf jargandoog moom, ndax dañuy gis ngay bëre ci Lambert ci ay wet. Toujours sa technique da nga koy gën di wane ci ñi nga xamante dañ laa ëpp fuuf ëpp la doole. Ku mel ni laajal Jaguar bi nga xamante ne ba ko brisé boobu ba léegi gars yi ne nañ saa yi doxee day daanu. Mais tey mais ñu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall. Ndeysaan, jërëjëf gars yi, jërëjëf gars yi, ñu ñëw ñu gis ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall. Jërëjëf gars yi, jërëjëf gars yi, jërëjëf, ñu ñëw, jërëjëf gars yi. Tidiane Faye mu bëri loo xamante ni da nga ko bokk ak ki nga xamante ni mooy Ndandi Fall, le technicien, le professeur. Képp ku bokkal génération daf koy bàyyi xel. Digganteem ak Mamaya, Mamaya nekkoon xale, ñu jëloon faveur bi jox ko ko. Gis nga ba Mamaya dawee jël ko mu dóor ko tànk jargandoog moom. Kon dafa am loo xamante ni yéen ñaar da ngeen ko bokk lu jëm ci wàllu làmb. Buñ xoolee yéen ñaar seen wàllu taille sorewul, seen wàllu relais sorewul, seen wàllu poids sorewul. Kon da ngay bëre koo xamante ni différence de poids bi bariwul, ndax dégg naa sànq say biir wax nga ne poids lourd yi dafa aay ci ñoom, ndax saa yi ma la jàppee wan leen seen bopp. Foo tolloog moom kon nan nga fasee bëre ak moom?
Waaw, comme ni may wax rek chaque jour, ñun wax dëgg Yàlla
Ndeysaan.
Waaw, comme li may wax chaque jour rek, mbir la boo xam te ne daanaka ñun comme li ñuy expliquer chaque jour rek, maanaam ñun làmb wax dëgg yàlla jaaxal duñu benn côté quoi. Parce que côté bu ne amee nañ ko, soo bëree sa 31 combat bii nekk sa 32e combat, wax dëgg yàlla bëri nga nag. Am na loo xam te ne daanaka dox ndamawuñ ko, kañewuñ ko, mais adversaire bu ne am nañ ko, kon préparation war ñoo jaaxal.
Da ngay dox si koom wala da nga koy xaar? Parce que gis nañ bëri bëri bu doxee ci koom Tidiane Faye, Ndandi Fall daf leen di daan. Tey combat bi dafa laaj xaar wala dafa laaj dox ci koom?
Dañuy nodd dañuy nodd daamel
Dañuy noot, dañuy noot.
Waaw, kon ñu xaar noonu.
Waaw, kon ñu pause xaar noot bi jàll.
Dama kaa seetaan kii
Tidiane Faye,
waaw.
takk rek.
Ndandi Fall mbër yi bëri buñ ko sëqatalee dox ci koom daf ko mëne, parce que bëri na ñun daan ñoo xam ne dañuy dox ci koom pare pour duma ko daan ko, mu jargandoog ñoom daan leen. Da ngay dox ci koom wala da nga koy xaar?
Waaw, man xam nga lu may bañ, xam nga lu may bañ, mu dem ba làmb ja ñu yeb ko mu taxaw ne lan la la wax yow, nee na lan mooy xale moo ëpp doole, nee na fu ma taxaw.
Nee na mooy xale, moo ëpp doole te moo gën a soxla. Mu fekk la fa. Mooy def lépp.
Waaw, léegi loolu laa bëgg na. Léegi nag xam nga lu ma bañ, mu ñëw làmb ñu ne ko bul def lii mu taxaw.
Nee na mooy def lépp.
La ma ko wax dafa leer, dama ne ko pied droit ngay teg, pied droit lay neex, boo buggee ñu dajee làmb ji jeex, duñ maanaam kenn du fa nekk naan da ngay naan kii du ñu reer xew, dañ fay jóge taf taf incha allah rabi. Ba nga xam ne li may bañ mooy arbitre soufflé mu taxaw nag, loolu laay bañ, loolu laay bañ.
Arbitre sifflé mu taxaw.
Waaw, comme loolu lay wax.
Est-ce que mën nañ xaar Tidiane Faye bu bëri woon ak Sagwa?
Non, yëpp ñun pare nañ pour lépp. Xam nga dégg li ma wax, dama ne la su may dem damay bokk 10 kay yóbbaale ko, 10 rek baax na, 10 kele rek baax na laay bokk yóbbaale
Gis rek baax na.
Li ci des danga ko fi bàyyi.
ñëpp. Non, 10 rek baax na.
Mais combat bi Tidiane Faye, yéen ñaar boo leen si jógee, est-ce que xam ngeen li leen fi mu leen mën a yóbbu? Parce que tey ngeen doon roñ ci xale yi, nga daan ñi, ñii daan leen, moom tamit kazaalika naka noonu. Tey lamb boole leen, tey yéen ñaar ku ci daan tey lamb fan la la war a mën a yóbbu? Parce que Tidiane Faye am na catégorie boo xam te war na faa mën a dugg, Ndandi Fall tamit kazaalika naka noonu. Jërëjëf Babacar.
Waaw, moom am na catégorie bu ko war a dugal, waaye man wax dëgg yàlla dem man nag dem naa aw sommet quoi, wax dëgg yàlla, parce que am combat yi ma bëri bëri na macha allah, ñaan nañ yàlla yegg fu ëpp fii ñu toll, waaye xam nañ ko bu baax nag, moom dañ wax ne moom fa la ko mën a yóbbu.
Waaw, mu joxe benn après nga jox.
Waaw.
Ah, yooyu am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw, non, sant yàlla rek. Xam nga ñun moom li may wax chaque jour rek, boo daanee sa boo bëreeg say morom, bëreeg say mag, say rakk rek ngay bëreel, kon loolu lay problème, loo tax ci yow laa toll nag. Waaw.
Waaw, léegi nag mu am loo xam ne nii actualité la te ñëpp xam na ne que Tidiane Faye dañ ko naan le professeur de Lamsar, mais le professeur de l'arène, ndax gis nañ jël lii nga xam ne nii bëre nga ko, te dañuy gis à chaque fois saa su lamb amee ñun dañuy ñëw ci yow waxtaan ak yow ci analyse, dañuy ñëw waxtaan ak yow ci débrief. Tey nag yaa ngi jëm ci combat, waaye mënut a ñàkk am combat boo xam ne c'était un combat royal, mu nekk ci bis bu mag, mu nekkoon le 1er janvier 2024. Tidiane, nga gis Modou Lo ak ki nga xam mooy Boy Niang ñu bëri bëri bu extraordinaire. Ci benn une minute rek loo ñuy résumé, ndaxte mënul ñàkk. Professeur, nga gis nga xeetu bëri yi fa am, gis nga li nga xam ne ni moom moo fa am ci actualité ci bëri.
Non, xam nga moom day ban analyse bi, moom comme day bañ analyse bi, te man xam nga tey jii nii li gën a jafe si làmb mooy nga bëree benn mbir ba pare wax ne nii laa ko bëree, mbaa nit bëgg a def dara nga xam ne fii la jëm.
Nee na nga analyser sa combat.
Yàlla xam na ko, samay kër si ñu ngi nii toog, damay toog di contact gis benn booy muy def faay, ma ne ko taxawal, du nii, nii la, loolu jagle la.
Dëgg la.
Kon nekkul loo xam ne dañ koy xëccu mbaa ñuy dox ak moom, déedéet. Kon boobu bu ma déggee mu ne damay wër di analyser wu ma wër du wëruma analyser.
Ñun ñooy ñëw ci yow, ñoo la xam, ñoo la xam.
Waaw, loolay problème bi. Waaw, kon diggante combat Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang nekkoon na làmb joo xam ne dañ ko doon xaar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mooy Boy Niang.
Booy Modou Lo nag fi ko gars yi doon fi ko doon fi ko maanaam fi ko niñ ko liñ ko yebee yi def na ko, mooy bañ a daw fekki Boy Niang, taxaw xaar ko.
Taxaw xaar ko, ñi nga xaar ñëpp da leen indil problème,
Loolay problème. Léegi nag Boy Niang moom tamit li mu waroon def moom mooy warul dëggal boppam, dafa dëggal boppam si combat ci xeex bi te du woon yoon.
jël coup.
Ba pare ku ne xam na ne boo de bu nekkee da nga attaqué ki ngay bëreel nekk ndaama, bu freiné moom ay coup mooy gën a dal say coup.
Ok,
Looloo tax avec ak boo tam ñaari coup yi mu fa encaissé, uppercut bi ak crochet bi, moom moo ko gàmpi handicap boobu muy jëli tànk bi boobu fekk na mu kaaw.
fu mu songee tànk bi est-ce que baax
Boobu dafa fekk mu kaaw, dafa jël ay coup.
na?
Waaw, loolu tam bi mu sëggee mu yàgg, waaye ku xam Boy Niang da ngay gis ne bu jëlee tànk day siggi jël si kaw, ñu si bë combat yi mu bëri daan yëpp day jël bal la, day jël tànk suuf ba pare daw bal la si kaw.
Tax la te loolu la bàyyi.
Loolu rek laa ci maye. Waaw.
Waaw, mais loolu nga si may lenn la ñuy jeexalee mooy ñëpp xam nañ ne que Siteu sa poulain la, sa lépp la, te fu mu toll nii amateur yeeg Supporters yi ñëpp ñu ngi wax ni que Siteu war na bëre combat royal parce que li mu wane si digganteem ak Lac de Guiers doy na waar. Loolu loo ci wax? Gars yi ñu ngi naan Siteu Modou Lo, gars yi ñu ngi naan Siteu ak Balla Gaye, Siteu Boy Niang, loo ci wax?
Plafonné na daal li ngay li gaa yi bañ a dégg. Plafonné na, maanaam amul benn mbër bu mag bu ko mën a bañ. Loolu daal bu dee ba nga dégg dëgg, amul benn mbër bu mag bi mën a bañ, parce que tey jii nii mbër yu mag yi sax moom li ñu yor, mbër yu mag yi xaaj bëri yoruñ ko ci supporter.
Nga ne Siteu Modou Lo pare nga pour loolu yow.
Te loolu maa la wax loolu, dégg li ma la wax de. Dama ne la non, xaw ma ndax parce que man staff am dafa am staff boo xam te ne tey ñooy jëlal ay combat, waaye li ma wax dafa leer. Dama ne moom plafonné na fi mu war a yegg, yegg na fa, ci gaa yi yegg, yegg na fa, mbooloom ak dayoom. Waaw, loolu daal mun nañ ko.
Macha Allah.
Waaw.
Gars yi ko amaat question.
Bàyyi ko mu woote. Aca aca.
Gars yi nice. Ah léegi kon léegi ñu bàyyi Tidiane Faye mu woote, ndaxte ñëpp xam nañ ni que samedi ñëw na ba pare, gis nañ ndaanaan yi nga xam ne ni ñu ngi fi. Ñu bàyyi Tidiane Faye mu woote, su wootee ñu ambiance. May ñu tuuti rek, may ñu tuuti rek mu woote.
Su wootee nga ambiance.
Su wootee mi ngi noonu.
Su wootee nga ambiance.
Ah,
Waaw, su wootee pare
Waaw.
fils de Max daane pare
nga ambiance. Su wootee pare nga.
Waaw, comme li ñuy wax rek moom mooy loolu.
Tidiane am nañ question wala ayca.
Woote gi dama koy njëkkee sama rakk yi nga xam ne ñoo bëre, ñii daan, ñii yàlla daf lan safaan wa. Nekkul loo xam te neex na, nekkul seen ñàkk ñeme entraînement. Ñoom ñëpp dañuy entraînement parce que ñooy nekk ak ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñoo dem am ay safaan boobu di defet, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla ko suñu borom yemale fii nii si ñoom. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy dëgmal ak ñi nga xam ñoo am combat génn si barki Demba Ndiaye, ku mel ni si kii Sentel numéro 2, ñu ngi koy ñaanal ndam lu jik ko mook ay moromam ak doomu jàmbur. Waaw, mi bëree barki démb ak yële moom dañ koy encouragé bu baax bu baax, parce que mun naa ne combat bi maak moom ñoo ko préparé ba mu jeex. Bu baax laa, maak moom ñoo ko préparé. Ay asiko gaa yëpp daal, ay waaw gaa yëpp daal, booy yi nga xam ne daal ñoo bëree si combat bi am victoire ak ñi nga xam ñoo am defe, ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla jëlee fii lu xam te moom mooy kii daal. Waaw, di woo mafia yëpp nag. Zanzala bi maa ngi koy woo, mbayaar yi ak waa play bi, waa fuur bi, waa ayti, ah waa Sanluwa yëpp, waa police bi ñëpp ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di woo. Waaw, ak waa tarkindaa yi, waaw ñoom ñu ci suñu lañ bokk, waa café geeg, waa ñëpp, waa garab gi, waa yoole yoole yi yëpp ñu ngi leen di woo. Xam naa ne yooyu am nañ sax, parce que yii nga gis ñuy def nii nekk si ginnaaw banderole yi nga gis nga xam ne ñoo ko def nii lii ñoo booy ñoo ko dëgg te seen xaalis. Kon jeex na, dégg nga loolu,
Tidiane, Tidiane, da ngay ñëw confirmer, gën a gérer carrière bi wala.
dégg nga ko. Li ma mooy li ma wax chaque jour rek, xam nga loolu dafa am benn mbër, sama benn rakk mbër boo xam te ne tey jii dafa def lu am solo. Waaw, mooy njëkk si jàppale, moom jënd na benn bloc. Nee na ma kii nii damaa ngi xaar ñëpp. Super Étoile nee na mi ngi si yoon bi, Sentel nee na mi ngi si yoon bi, gars yi ñoom fëgg laa ñoom nees yëpp nee nañ ci yoon bi.
Waaw, étoile daa war a ñëw de.
Loolu moom xam naa ne sama diggante ak ñoom la, parce que suma kóllëre ak ñoom la. Waaw, ñoom si nag ñoom ñëpp sama rakk bu laal mi ngi nii moom, xam nga. Mais nag moom day seetu, dafa day seetu moo tax quoi. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi ziar ñëpp. Di woo waa Tivaouane Lamsar yëpp ci combat bi nag. Bonne volonté yi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo nekk si koñ bi. Bonne volonté bi nga xam ne ñoo nekk si koñ bi, nga xam ne ñu ngi def lu maanaam lu dara jarul si koñ bi, ñu ngi leen di ñoo ñëpp. Sama mbokku Diallo picc yi nag, ñii nga xam ñoom laa dëkkal, Diallo picc yii moom ñoom laa dëkkal, ñoom lañ dëkkal ñun.
Saa yaa tey
Maa ngi leen di woo, duñ saayaatee doo waa ñoom, waa ñoom aay ak ñoom grand, ñoom am na grand Amet kan ak ñoom Mbay Sylla ak ñëpp daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ak Mor gaa yëpp daal maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Waaw, di woo sama gaa yëpp nag ñu gën a jàpp si combat bi. Ah waaw, di woo waaw comme ñëpp rek, comme ni ñu ko waxee rek, ki nga xam ne moo dëkk si koñ bi te dëkkandoo jàmm moo ci gën. Di woo suñu mbokk kenn bëggul mu ñëw jàpp ci combat bu baax a baax. Gaa yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si ak Simel Sim ñëpp daal. Ak président moom man du ma ko gërëm, dama koy woo di ko ñaanal moo Max Mbargane. Wax dëgg yàlla ñoom du ma leen wax dara parce que sama carrière dañ ci joué lu bëri, moo tax du ma sori seen biir. Su ma ci waxee rek day doy waar. Supporters yëpp maa ngi leen di woo ñoom ñëpp nag, ASC Entente, ETL, Booloo, maanaam jàmm gën yëpp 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 yëpp. Di ñaanal sama combat bi nag, booy ci am combat, ñoom ñi ci am combat yëpp, yàlla ñu yàlla defal ndam. Papa Ndiago, Guy gi, Ceer Fadam, ñoom ñëpp maa leen di ziar, di leen ñaanal ndam ci combat bi incha allah rabi. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñu wàcc samedi incha allah rabi.
Gars yi ñu daje rek incha Allah rabi le 6 janvier incha Allah rabi.